Ravi de vous retrouver, amis chers internautes de SeneActu TV. Bonjour, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure où vous regardez l'émission. Comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su nekk ci seen biir émission Gise bi ak sama star, dugg ci biir réew mi, wër ñi nga xam ne ay ndaanaan lañu, ñi nga xam ne ñoom la askan bi gën a soxla, wala jamono ji ñi nga xam ne ñooy def buzz. Tey nag, balaa ma leen di présenter ki nga xam ne moom laa andi, comme ni ngeen koy gisee saa su nekk, ma leen di andil mu leen di neex, ngeen koy seetaan di def ay vues wala ay like. Yéen ñi nga xam ne yéen a toog di ma seetaan, dugg leen ci seen biir seen, dugg leen YouTube, ngeen tapé SeneActu TV, ngeen abonné ci chaîne bi, activer seen cloche de notification, ngeen mën di am suñu vidéo yëpp. Waaye nag bu ngeen gisee ki ma jàkkaarloo, ngeen xam ne daanaan la. Am Ndaw, nuyu naa la.
Eva, maa ngi lay fay bu wér waay.
Bàyyi ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Balaa ñuy xuus ci biir émission bi, damay bàyyi Am Ndaw nga wax sénégalais yi kan mooy Am Ndaw.
Waaw, damay nuyu ñëpp te tamit di kontaan ci SeneActu ni mu def. Wax dëgg Yàlla, invitation bi bëggoon nañ ko bu yàgg, mais xëy na tey la ñor te lu ñor tàbbi. Waaw, bëggoon nañ ko bu yàgg. Day bëggee nag ñëpp, di nuyu ñëpp, àdduna bi wër nga képp, rawatina tamit sama fans yi nga xam ni ci diaspora bi bëgg ma te mënuñoo gisante. Barki yonent bi.
Barki yonent bi, dinañ dellu si waat foofu. Waaye Am Ndaw, ñu gën koo xam ci li nga xam ne moo di bongoman. Bongoman nag, buñ ko déggee, xel dem ci taasukat. Jamono ji fi mu toll tey, boo dee góor ngay liggéey ci cadre bongo wala ngay taasu, day am benn fànn buñ lay féetale, maanaam duñ la jox cër, duñ la respecté. Taasu tey fi mu toll ci biir réew mi amatul valeur. Am Ndaw, lan moo ko poussé tey ba mu nekk taasukat wala bongoman ba tey ji Yàlla def mu réussir ci ba ñépp tey ji ko ci ne Am Ndaw xam na ko?
Caaf sax boo koy jaay te amoo ci personnalité du la jëriñ.
Déggal ma loolu.
Déggoo ma li ma la wax de, caaf boo koy jaay te amoo ci personnalité du la mës a jëriñ. Pour xaar ñu fay lay doo jaral kenn paas. Ah, man duma bongo, mënuma bongo, taasukat laa, mais bongo yi li ma taal ndax instrument bongo laa yor. Xale yi di ma rukkal ci gannaaw di ko teg fu baax nag, may taasu di dem, vidéo bi wër fu ne, gaa ñi bëgg ma ci, mais man taasukat laa, mënuma sax bongo. Waaw, li nga wax moom dëgg la, am na ñoo xamante ni da ngay dem ci xew ñu di la ñàkkal fayda parce que valoriser wuñ bongo man, te bongo instrument boo xam ne la dafa neex. Guu gi nekk ci bongo amul fenn, fa muy rukk mbalax ngeeg lu saf yooyu noonu amul ci benn instrument, mais valoriser.
Mais am dagguma la foofu, jigéen ñi sax tey maanaam ñu ci bari bàyyi nañ taasu parce que nee nañ taasu amatul valeur, taasu joxuñu ko gëddaam. Yow am bàyyi fi lépp di taasu ci góor, lan moo tax am di taasu te bàyyi fi yeneen métier?
Waaw, mécanicien baa ngay liggéey mécanicien, tôlier bi di tôlier, tailleur bay tailleur. Tailleur bi ñu nekk ni muy Ahmed Tidiane Añaam Couture, taalibi Serigne Babacar bi, tailleur la opté, mais man aar laa opté, mu nekk sama yaram, ma valoriser ko nag fu ma taxaw ak sama, waaw, sama loxo, ñaawlu ma ko benn yoon nag, di ci wax lu waxu, di ci dem lu demu, di ci def lu defu, te teg ko fu neex nag, fu sax man laa dul bëgg ak diaspora bi, barki ñëw yonent bi.
Man mii sax bëgg naa.
Ah waa, mais et alors?
Waaw, oui, ma am ñu jàll ci beneen point. En tant que taasukat, boo demoon tey ci xew, ñu minimiser am, parce que tey comme ni ma ko waxee woon sànq ci biir wax, am na yu bari bu ko jigéen ñi doon def, nga doon góor ñëw di ko def, dañuy am fu ñu lay baatal. Dem na ba léegi boo defee affaire bu ndaw ñu ne borom ñaari tur yi. Est-ce que am mas na am genre rencontre yooyu ñu minimiser ko ci ay biir nit, wala taasu bi mas na ko indi loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla neex na ko ba du ko fàtte?
Xam nga lan moo tax loolu du ma métti? Man du ma toog ba xaar sax nit jox ma stress bu dul sama stress. Man boo ma fayul du ma ñëw. Boo doon tëgg sama buntu kër di ko rukk du ma ñëw. Foo may jànnee doo ma fa gis, foo ma war a toroxalee doo ma fa gis. Waaye nag buñ ma engagé ñëw, ma ne dell nga wax ma la nga ma wax, fa ma ko waxee muy ñor, fa laa la koy tontoo muy ñor di baax. Dama pànk de, mais nag dama am yar. Barki Serigne Fall, barki Seex al Islam, te Serigne Fall dama ko bëgg, Seex al Islam sama aussi. Dama pànk, mais damay def lu defu. Du ma dem fu ma kenn di jànnee, damay dem fa ma safee nit ñi, fañ ma woowee déplacé ma, ma def fulla, wax fulla, dem ñibbi.
Mais ci sa biir pànk boobu moo tax fi ne yaa ngi def buzz.
Waaw, parce que dama ne la àdduna boo fi nekkee dundal xapil, bégal tey def lu defu, di wax lu waxu, di dem fu dem. Loolu boo koy dundee defal na fa gifa, bul toppatoo, bul faale, bul sóoraale sax Ndax xel dafa dégg ndigal, foo ko teg rek fa lay tegu, dafa dégg ndigal. Eva, xel day jël lu baax, léeg-léeg mu jël lu bon, waaye li ci xef, li ci bët, li ci xel a ko gën. Yow sa xel bi def na la wàllu buubu juddoo boobu. Nit day xalaat lu baax bu sottee leer, waaye booy xalaat lu bon bu sottee gaañ la rek. Lan la xel di jëriñ?